Kon bismillah, ñu ngi waat ci kon ci ñu ngi woon ci façon fil wird, mooy wird ban place la am ci lislaam, ak ku bëggoon a wax lan mooy wird, nan nga koy mën a xamle, ak baatu wird fu mu jóge. Yooyu yëpp sëñ bi leer na ko ci li ñu wees woon. Fii nag sëñ bi dafay leeral fi ñuy ñëwee tey ji ne wird moom it day am cëslaay ci alquran ak sunna. Yàlla yi da koy jagleel kenn ci mbóot masalan benn ci jaamam yim gërëm, mu am lu mu ko ci xamal rek. Yow mën ngaa xëy suba rek yeewu, ñu am luñ la xamal ci suuratul ixlaas wala suuratul kahfi, waaw, wala dara nga xam ca. Kon mooy awliya yooyu. Kon tariqa bu ne gis nga am nañ werdu wu ñu am. Mu ne nag loolu lu am solo la, na ko jaam bi bàyyi xel te xam ne loolu ay méthode wala ay jumtukaay wala ay ndab lañu woon yoo xamee ne dañ ci doon dimbale jaam yi rek. Yàlla jaam bu mu gërëm ci ab jamono mu defal ca duyal ko géej goo xamee ne jaam yi dañ mën di ñëw di fa root ca moom, mu leen di jariñ. Kon nag nañ xam bu baax a baax li taxoon werdu yooyu jóg mooy jariñ jaam yi, waaye nag du ngir teqale. Moo tax nañ ci am ak yaatu xol ak gis-gis bu yaatu. Moo tax sëñ bi leeral fii ne nañ xam li tax werdu yooyu jóg mooy àggale nit ki ci Yàlla ba mën a tànq ci leeri Yàlla yi jëriñu jëriñe. Moo taxoon werdu yu jóg. Kon fa kullu wirdin, werdu yooyu yëpp, moo xam Seex Ahmad Tijaan, Seex Abul Hasan Achadili, Seex Abdul Qadir Jilaani ak yeneen awliya yeneen yi, werdu yeneen ñu bari bari am nañu werd. Bu mu ci mën di doon, fa kullu wirdin, bu fekkee ne am na cosaan lu wér ci diine bokk, werdu wu mu mën di doon, yuridul murida li hadratillah, lii objectif am, lii mission am, lii li ko tax a jóg mooy yuridu day rotal al murida, murid bi, li hadratillah, ba mu àgg ca présence ca ni ñu koy waxee sax xadra, c'est fàtt naa ni koy maanaam wax ci wolof, li hadratillahi, ca pays bi Yàlla ba. Ok, wala yaxida, te du ko du jeng, du jàdd. Nee na murid bi wird dafa am fonction bu la am lu ko tax a jug, dafa am lu ko tax a jug, solo tax jubluwaay bi mooy ak tax fexe ba defal nit ki ab canal bu ko canaliser mu man di roote ci Yàlla, ndox mi mën a jóge ci Yàlla jaar ci Yonent sallam, jaar ci wali, mu mën a am benn canal bu ko jël egsi ci moom. Moom it bu bëggoon a jaar dugg man cee jaar ba àgg. Looloo tax a jug werd. Kon nañ xam cosaanu wird ne du pour teqale jullit yi, du indi ay mbooloo ay yooyu tax ko jug. Mooy waxtu ne Yàlla ni ko Sëñ Tuubaa waxee ca yaakaar naa Maxaaliq wala Munawir, nee na ard baaqin adaa ardahu bil awliya ila alqiyamati wa kullun waliya sunnatahu wa saanaha an bidain. Nee na Yàlla waxtu wu ne day leeral suuf si ci ay wàlli yoo xamee ne ñooy seen wërteef mooy dekkal diine ji, jàpp di tëbb jaam yi, di yëkkati seen himma, di leen mën a àggale ci Yàlla. Kon ñooñu it ci wàllu yooyu am na ci ñoo xam ne dañuy am ay wird pour gën a mën a ay canal yu nit ki mën a jaar ba àgg ci Yàlla. Kon loolu mooy fonction wird. Kon yooyu yëpp wird bu mu mën di doon ak wàllu wu mën di wu mën a askanoo, li ko tax a jug rek mooy fexe ba rëddal nit ki ab canal bu ko def direct ci Yàlla, leer gi mën a jóge ci Yàlla direct yegg si ci moom, mooy nu mën cee sóobu ba àgg ci Yàlla. Looloo ko tax a jóg. Sawaa'un intama ilal jilaani, moo xam wirdu wa wirdu Cheikh Ahmad, Cheikh Abdul Qadir Jilaani la, aw intama li Ahmad Tijaani, wala muy wirdu woo xamee ne dafa askanu ñeel Cheikh Ahmad Tijaani, aw li siwaahuma min al aqtaabi, wala mu askanu ñeel ñeneen ñu dul ñoom ñaar ci nit Yàlla yi, les pôles de lumière yi nga xamee ne Yàlla waxtu ne, ni ma ko waxee woon léegi, ni ko Sëñ Tuubaa waxee woon, dañuy leeral suuf si.
Moo xam te ñaar ñi mu ci tudd, ñaar lañ ci. Fii Yàlla dogal na ñun waa soowu jant. Soowu jant nag Yàlla dimbale leen. Loolu jara xam naa dama xam ndax naa ko mën a leeral fii. Dañ ne al mashriqu ardul anbiya wal maghribu ardul awliya. Yàlla dafa jagleel penku muy suufus yonent yi. Daanaka gisuñu li ci ëpp yonent bu génne ci suuf sow si bëri, xamuñ ko bokk. Méditerranée, muy Arabie, Syrie ak yooyu, ay Mésopotamie, mooy ay Irak yooyu lañ gis ne bu dee ci yonent. Waaye nag ñu xam tamit ne Yàlla wax na ci Alxuraan ne damay bañ a dugg sax, naa tënk, naa tëj bunt boobu bala maa ibbi bunt ba gudd. Kon yonent yi ci ëpp foofu lañ gënee àdduna. Waaye Yàlla jagleel na it dañ ne sowu jant mooy suufu su wali yi. Wali yi ëpp ci lislaam gis nañ ne maghrib al islaam yi la ñu génne, lu mel ne ki Maroc, Mauritanie gi bari na tariqa Cheikh gis Cheikh Abul Hasan Saazili, Ibnu Arabi, penku yi am nañ sax wali yu bari nag, ay Xasali yëpp, waaye ay Cheikh Abul Hasan Saazili ak wali yu borom tariqa yëpp daanaka soow jant lañuy cosaanoo, immigré dem penku. Léeg-léeg am na ñu toog ci sow. Kon suuf bon Yàlla dogal na it, waaw, li taxoon sax may wax fii mooy Yàlla dogal na ñun soow jant bii ñu nekk muy Maroc ak Sénégal ak Mauritanie ak Mali ak Guinée ba Nigéria. Fii nag ñun Yàlla defal nañu luñ xamut, lu rëy rëy, suuf su bari waliyu lañ. Saxraaw bi ak Soudan suuf su bari bari waliyu lañ. Loolu dafa mel ne sax Yàlla tax na nag ñu am jàmm tuuti. Loolu ñi xam Yàlla am na luñ ci Yàlla def, suuf Yàlla barkeel la. Barab boobu li ëpp ci wàllu yi tariqa yi ñu fiy jëfandikoo bari na tariqa yi, waaye ñaare ñetti tariqa yi la, mooy njëkk Sëñ Tuubaa di ñëw, tariqa al qadiriya, tariqa chadiliya wa tariqa tijaniya. Yooyu mu ne nag yii ñaare ñett yi ñu fi tudd wala ñaar ñi wala yeneen yi ñu fi tuddut sax yépp dañoo amoon mission, mooy fexe ba dimbale nit ki, taqale kook Yàlla, wutal ko canal bu ko mën a nandal ci Yàlla. Is kulluhum, is ngir kulluhum ñoom ñëpp xataan ci lu wér a wér day ala sawaabi nekk na ci dëgg. Ah, lii moom day dogo. Nee na ñoom ñëpp muy tariqa yi alqadiriya wa tijaniya wa chadiliya ak yeneen tariqa yi nga xam ne am nañ sanad bu wér ci alquran ak sunna, ñoom ñëpp lii seen yitte mooy taqale nit ki, xolu nit ki ak Yàlla, ba defar ko ba mën a àgg ci Yàlla. Fa kulluhum ñoom ñëpp yad'u al muridina, dañuy woo murid yi. Li gën a yéeme ci yoonu tasawuf mooy ñoom ñëpp murid lañ tudd. Ñoom amut benn tariqa boo xamee ne ka ca bokk taalibe ba duñ la tuddee ba ci taalibe baati taalibe mooy kuy wut Yàlla. Yàqu am na ko suñ ci waxee, yaqulu taalibul ilaahi, kiy wut Yàlla. Murid tamit mooy ki namu Yàlla. Mooy wane ne kon tariqa yëpp benn lañ, Yàlla rek. Mu ne ñoom ñëpp kon dañuy woo murid bi ila taati rabbil arshi, jëmee ko ci topp borom aras, xaytu ma jala, fu mu mën a feeña. Kon tariqa yëpp kon fii sëñ bi leeral na fi ñu ko waxeeti objectifu ak mission wala ak jubluwaayu wird mooy àggale nit ki ci Yàlla ci nam gën a baaxee. Kon ñoom ñëpp nee na dañuy woo jaam bi wala murid bi teg ko ci yoon mu mën a jaamoo boromam, te teg ko ci bil istiqaamati, ci ak njub. Kon waaye comme sëñ bi day jàngale fii, te fii tariqa yi commencement cosaan li mooy àggale nit ci Yàlla, waaye dafa dem ba mujj comme ni Yàlla bindee lépp rek, commencement bi day baax waaye day dem ba ci digg am yu ci dugg, mujj tariqa Au lieu que muy doon ay yoon ñuy bëggante ngir jàppalante àgg ci Yàlla, ak noonoo tàmbalee am suñu diggante. Mooy fàtte la ñu taxoon a jóg. Moo tax sëñ bi comme jàngalekat la, mujaddid la, ku war a yeesal diine, day ñëwaat gaaw profité ci bi muy leeral tariqa ak wird, mu ne leen nañu fàttaliku origine u tariqa, origine u wird mooy taqali nit ki ak Yàlla. Kon wurte lépp luy jëm ci Yàlla wurte teqali ko, innamal mu'minuuna ixwa. Kon moo tax mu ne fala tasxar ahad minhum, bul ree, bul xeeb kenn ci tariqa yooyu. Wala tunkir alayhim abadan, bul weddi kenn ci tariqa yooyu. Ndax ni ko am na foofu suñ ko waxee, nee na turuq ilallahi bi adadi anfasil xalaaq. Loolu nag lu xóot la, xam naa duñu temps bi duñu may ñu développé. Yàlla tariqa bi mu indi mooy l'islam, iman, islam, ihsaan, ci la ñëpp di jaar. Waaye ci biir iman, islam, ihsaan, ku ne am nga sa ndëgg fooy jaar ba mën a àgg. Mooy ku ne nokk ci gune am balay Yàlla bindi am na num la bindee noo xamee nii nga ko ca war a jaama ci cadre iman, islam, ihsaan. Kon moo tax diversité ni Yàlla bindee mbir yi wuute, noonu la nañuy jaamoo Yàlla ci biir iman, islam, ci biir cadre boobu di wuute. Kon na nit ki nangu ne yooyu yëpp jaam yi dañoo wuute, moo tax Yàlla wuute la tamit anam gañ ko war a xamee. Moo tax bu tariqa yi bëri wutoon ak déggin ci wuute yi ci diine, diine du am maanaa. Waaye nag ci biir cadre, benn cadre général bu leen boolewaat ñoom ñëpp, muy iman, al islam wal ihsaan ak qawaidu diin yi ñu xam. Kon fala tasxar ahadan minhum, bul xeeb kenn ci ku tegu ci tariqa bu wér, bu am cosaan lu wér buy àggale ci Yàlla, ndax koo koy sa mbokk dëgg-dëgg. Innamal mu'minuuna ixwa, jàppe ko mbokk. Waaye buñ dem ba fàtte li ñu taxoon a jug di noonu suñ biir, boobaa danañ alko, dañ sori Yàlla. Te boobaa mi ngi mel ne ku bëggoon a jëm Touba, jël yoon wu lay jëmale Dakar, doo mën a àgg mukk. Kon loolu mooy wird, foofu la cosaanoo, lii ko tax a jug tamit, àggale nit ki Yàlla. Mu ne ñu ñëw ci origine wird. Wird wu amut cëslaay, wird dafa am cëslaay, loolu jar bàyyi xel la. Wird wu amut cëslaay, boo xoolee Alxuraan doo ci fekk cëslaay, boo xoolee sunu doo fekk cëslaay, defal attention. Ndax léegi rawatina jamono ji nga xamee ne ñëpp ne dañuy exploiter xeru nit ñi ak xiif gi ñu xiif Yàlla. Xam nga ñu leen di jox wird yu kenn xamut, wird jinne, tudd jinne. Li gën a bon, li gën a suufeel doomu aadama mooy woo sa moroomu mbindeef. Loolu moom laa mënut a comprendre, mooy woo turu jinne. Turu jinne moom, jinne am mbindeef la ne yow min jinne laa yanfa wala yadur, masalan moo la ëpp doole, maanaam ni ko Yàlla bindee bokk rek, masalan li ñuy wax. Mais nag lu mu la ëpp ëpp doole, am na fu mu yam lam man manta munta laa ya'lamul ghayba aw laa masalan lam xam bi nisbati lana ghaybun, walakin laysa ghayban indahum fi aalam al jinni, bayna al jinni bayna ba'dihim ba'dan, hada laysa ghayban, walakin mumkin an yakuna indana fi hada al aalam. Damay bañ a dugg ci dañe nit ak jinne dañoo bokk dimension bu ñu nekk. Xam nga three dimension, masalan boo xooloon benn tomb, zéro dimension la tomb. Boo defoon aw rëdd wala masalan aw rëdd am na ñaari dimension wala benn dimension, mooy am na ni nga koy waxee lii wala waaw. Boo defoon ab kii am na ñaari dimension, mooy am na nii am nii. Ah, ñun alam bi ñu nekk three dimension la, mooy am na nii, am nii, am nii. Nu ñu koy waxee ti xumq, depth, nu ñu koy waxee ti am na depth, nu ñu koy waxee sax xumq, nu ñu koy waxee ti waaw, ab xóot-xóot, ab dugg-dugg. Loolu mooy sunu alam bi. Bu dee jinne nag, beneen dimension bi mu nekk bokkut ak bii, moo tax ñun mënuñu leen a gis. Mais nag teewut nag ak guñ duñ tus, maanaam ñun ñoo ñun rek dañoo bokk fi ñu nekk, ndax dañoo bëgg lu ñu liggéeyloo. Ah, kon di suufeel sa bopp bay woo koo xam ne yow sax Yàlla da koo tàggat ñeel la, yaa ko yilif, loolu suufe la. Kon loolu fi loolu en parenthèse bu ñu ibboon rek da wane ne wird loo bëgg-bëgg Yàlla it del am Ak ràññetle, il faut ngay ràññetle, mooy wirdu dafa war a am al aslu, aslun min al kitaab wa sunna, na am fu mu cosaanoo bu wér ci alquran ak sunna. Moo tax Sëñ Tuubaa leer ko fa asluhu al waxyu awil ilhaamu. Cosaanu wird mooy ay da nga gis ay laay yu leer, comme lu mel ne masalan wirdu maaxuus, boo doon xool lépp alquran la ak sunna. Maanaam a'uuzu bi kalimatillahi taammaati min sharri maa xalaq, bismillahi, da ngay gis lépp. Li ci des bu dee ay salaatu ala nabi, istighfar, yenn yi moom ay laay yu leer la, comme ayatul kursi ak yooyu. Lu mel ne yaa karim yaa lat, yooyu moom ay asmaullahi husna la, mooy gis mi ngi ci alquran wala mi ngi ci sunna. Ah, wa bashir lazina amanu wa amilu salati alquran la, subhaana rabbika rabbil izzati, mooy kooku moom lu mel ne wirdu maaxuus alquran la. Xam nga loolu mooy wane ne woon li Sëñ Tuubaa waxoon ne kitaabuhul azizu saara wirda, feeñaan na foofu. Ba ci wirdu maaxuus sax nga ne moom dañ cee boole secret yi ñetti wirdu yooyu yëpp ak de plus ni ko Sëñ Tuubaa waxee mu nuurun ala nuur, ku ko mën a boole, ku ko mën a nga ber ko mel moom, ndax lépp mi ngi ci. Mooy lim la Sëñ Tuubaa waxoon, gis nga Sëñ Tuubaa de lu mu la wax da koy jëfe. Mooy wirdu maaxuus bi nga xam ne moom mooy suñu yëf, da nga ciy gis lépp. Gis nga damay bañ waxtu yi jeex, waaye kon ma leeral lu ne fa mu nekk ci alxuraan. A'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati, a'uuzu billaahi mina shaytaani rajiim, loolu moo ñu jàng alxuraan yëpp gis nañ ko. Bismillaahi rahmaani rahiim jota wax a'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati min sharri maa xalaq, mi ngi ci ku ñëpp ku jàng sunna. Ah, bismillaahi laa yadurru ma'a ismihi shay'un fil ardi wala fis samaa'i, ñëpp xam nañ ko. A'uuzu bi kalimaatillaahi taammaati, bismillaahi bismillaahi macha allah la ilaha illallah, ila axiri, ila axiri. Naa gàttal lépp alquran ak sunna la, salaatu ala nabi. Kon al bisaatuhu mooy cosaan li, mooy al waxyu aw il ilham. Ilham maanaam doon ilham, masalan lu comme lu mel ne yan saa salaam, xam nga moo am, moo njëkk a tegal wirdu moom. Moo ne ñu boo njullee farata ba noppi ñu def subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa allahu akbar, subhanallah 33, walhamdulillah 33, laa ilaha illa allahu akbar 33, te tëjee ko laa ilaha illa huwa la sharika lahu mulku wa alhamdu ala kulli shay'in qadir. Loolu kon waxyu la, ndax yon saa salaam waxu ko maa yantiqu anil hawaa in huwa illaa wahyun yuuhaa. Boobu leer na, nga xam ne moom da ko jëlee ci yàlla direct wàcce ko. Awil ilhaamu, wala lu mel ne ilham, lu yàlla xamal ab waliyu, comme lu mel ne Sëñ Tuubaa nee na yàlla moo ko xamal, moo ko jox wirdu wi yonent bi alayhi salaatu wasalaam, yonent bi salaam jox ko. Waaye booy xool tamit ci alxuraan ak sunna la nga koy delluwaat rek. Waaw. Yaxussuhu bi ahli salaamu, nee na alxuraan lay doon, wax yi lay doon, wala ilham boo xam ne yàlla moo koy jox, yàlla moo koy jox ña ko jagoo, wali yi ko jagoo. In kaana waxyan, bu fekkee ne waxyu la, fa huwa lin nabii, loolu yonentee ko yeyoo, comme li ma subhanallah walhamdulillah yooyu ma la wax. Aw kaana ilhaman, bu fekkee ne ilham la nag, fa lin wali yi, kon wali yu ñoo koy ama. Waaye xam nga wax yoog ilham moom mooy martaba bi, yonente bi moo sañ am waxyu, waaye baabullahi lam yakun murtaja masan wali yu ba tey ñi ngi am contact ak yàlla. Loolu képp ku jàng sunna ak siira gis nga ak siiratu saxaaba ni leen yaa ni nga xam ne ñii ñi ngi am ki am ñi ngi am contact ak yàlla, ku mel ne yaa saarital jabal ak yooyu yëpp karamatul wali, xam naa beneen yoon des na ci waxtaan. Kon bu dee ilham la, wali yu moo koy am. Bisaatuhu kitaabuhu almunazzalu mufarraqan wal atharu musalsalu. Xam naa kon dañuy yem fii, dañuy tënk bayit wi ba léegi ñu gën koo développé, yem fii ba beneen yoon. Mu ne bisaatuhu laytaayu, ni ñu koy waxeeti, bisa laytaayu wird mooy kitaabuhul munazzal, téere bi yàlla wàcce, mufarraqan muy aji teqali ko. Booy xool wird yëpp aw laaye wu nekk fii la ak laaye wu nekk fee ak laaye fee, ñu dajale ko comme lu mel ne ci wirdu maaxuus masalan. Wal asarul musalsal ak jeexit juñ jëlee ci yenn sansalam al musalsal ga aji ga dégguñ càllale gu jokkale ba ci yenn sansalam, ay ahadis, ay azkar yu jëlee ci yenn sansalam yoo xamee ne dañ ko jëlee ci yenn sansalam, ñaare moom lay doonaat. Waaw, kon xam naa ne duñ mën a dugg ci yenn détails yi, nañ yem fii ba beneen yoon.
Ba léegi ñu àggale ko. Kon daal ñu tënk bunt bi. Bunt bi daal li muy jàngale mooy lan mooy jubluk wird, lan moo ko tax a jóg, mooy àggale nit ki ci Yàlla. Wird it il faut mu am cëslaay, muy benn waxyu wala ilham, te it ñaare foo ko fekke du génn alquran ak sunna. Loolu mooy tax wird wi ñu mën koo jàppe wird wu authentique, wu mën a àggale nit ki ci Yàlla, wu mën koo jariñ tey ak ëllëg. Amma wird yoo xam ne nag ay tur yi jinne la wala yu kenn xamut, yooyu duy jar tey la. Waaye nag jar na tamit ma def attention, duñ caagi ne Yàlla làkk arab rek la dégg. Yàlla dégg na làkk yëpp, Yàlla sax moo sàkk làkk yëpp. Kon am na ñuy tudd Yàlla ci yeneen tur yoo xamee ne bu waaye nag na la leer ne turu Yàlla la, mën nga koo tudd. Maanaam ku mel ne yahud yi dañuy tuddee, xam nga, Yàlla Adonaay, loolu leer na. Kon ñoom ci ñay làkk ibraniya buñ ko ca woowee, qul ud'u llaaha aw ud'u Rahmaan ayyamma tad'u falahu al-asmaa'ul husnaa, ayyamma tad'u la wax. Waaye nag na doon loo xam lu doon lu wér, am cosaan lu wér. Lu ma bëgg waxaat foofu na doon daal kon lu am cëslaay lu wér. Kon tur yi nga xam ne xamoo ko, bu fekkee ne ci asmaullahi al husna la bokk, mooy turu Yàlla bu wér la, du turu jinne, ci làkk bu man doon nga wooce Yàlla, man gisuma ne luñ siba ngi ci dara. Ndax booy xool sax ci fiq, imaam Abu alxanafiya, imaam Abu Xanifa daganal na sax jàng alquran ci ku déggut arab, mu jàng ko ci làkk la farisiya. Yooyu jàngoon nañ ko. Kon nag kuy ñaan Yàlla ci weneen tur woo jég Yàlla, man Yàlla maa ngi lay ñaan, man nga wax baatu Yàlla. Yàlla ñun ci sunu làkk wolof mooy Allah la tollool, al ismul jaami li jami sifaat, kon mën nañ ko cee woo. Waaw, loolu yooyu yëpp buñ koy wax rek ngir bëgg zikrullahi ak jaamu Yàlla la. Ak jaamu Yàlla deesu ca ibdaa, deesu ca ibtidaa, mooy def lu dëppwut ak sunna. Mooy te la ñàkk dëppoo ak sunna mooy di ci woo Yàlla ci turu wudul turu Yàlla ak yooyu mën naa indi shirk wala mën naa indi dara, yooyu ñu moytu ko. Waaye lu mooy loolu tamit ñoo xam ne buntu bu yaatu la, mënees na cee jëriñu lool. Ñu yem foofu beneen. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.